Waaw, moment bu may ñëw fii, amul woon football féminin Casamance, parce que foofu dama daan def volleyball ak athlétisme. Nekk naa fi deux fois championne du Sénégal en volleyball, passeuse laa woon. Loolu des fois bu ñu ma indilee diplôme de remerciement yi chaque année, sama joueuse naa: «Mais coach, yow fu ne nga jaar?» Handball sax def naa ko, j'ai fait cyclisme, yooyu laa daan def. May nekk ci loolu, après si la viré nag doo ko nekk li may doon. Waaw, ñibbisi naa, ça fait 2 ans de cela, 2 ans en arrière. Dama demoon jël Casa, parce que 17 ans Casa musula accéder final championnat wala coupe du Sénégal, Casa Sport bi foot féminin. Waaw, ma ñëw yor leen 2 ans yi. Daaw ma joué ci final championnat, mu nekk lu rëy, ñëpp di wax équipe Casa bi ren ku mu jàpp dina la doggali. Malheureusement ren dama teel a arrêté ak ñoom, nekk ci beneen circuit, dem continuer beneen liggéey. Am mer nañ ci nag, am na ñu bëri ñu si mer naan balaa ngay dem defar fee nga ñëw def ko fii. Waaw, loolu moom dégg naa ko, ku dee ak sa bàmmeel, mais loolu dama ko doon dégg. Temps bi ma toog yëpp, dama toogoon foofu ak sama école de football, comme ni ma la ko waxee, di liggéey. Mais comme compétition yi moo ma daan indi fii, su ma ñëwee vacances yi bu jotee, école de football day tëj, damay obligé jël équipe navétane. Moo daan tax may yor équipe navétane fii. Loolu la woon. Mais mënu ma woon toog Ziguinchor aussi pour liggéey fa, parce que lan la woon, at mi may def, temps bu may def nooraan gi yëpp si école de football bi laa koy consacré. Kon nawetaan damay bëgg xool, dem xool beneen niveau, beneen vision, xoolaat beneen aspect culture yoo xam ne bokkul. Parce que Dakar ak Ziguinchor, dëgg la, ñun ñëpp Sénégal la nekk, mais ñun fii Dakar du ñuy dundee nawetaan ak Ziguinchor, am na benn différence bu mag bu fa nekk. Alors pour ma ñëwoon fii di ko def, mooy dama doon ñëw pour forcer sama bopp lu metti, tàmmal sama bopp lu metti. Moo taxoon ma ñëw Dakar fii di fi yor ay équipe. Mais souvent nag, du ma la nëbb, dañ may wax carrément: «Lu tax doo jël équipe nawetaan Ziguinchor?» Chaque année danañ ñëw sama kër, ma non, non, ren du ma yor équipe. Wala des fois sama laaj leen 800 000 pour ñu daw. Yooyu laay def, yooyu laay def. Parce que entraînement, sëriñ du fa nekk. Entraînement su jotee, sa sëriñ du fa nekk. Kon aussi li nga liggéey rek moom nga yóbbu ci sur le terrain de compétition. Man samay joueur ñu may seetaan, xaw ma kañ la nag, xam nañ ne musuma bëgg joueur bi takk je marque. Suñu indee ay bain yi ma jël, dama koy tonni tegal leen ko fële. Ah coach la ma leen lii du dugg suma terrain. Li ma leen jox si xam-xam ak li ma liggéey ak yéen, sottil leen ma ko ci terrain bi, ñu gagné équipe bi ñibbi. Am na si ñoo xam ne dama leen daan oo ba ñu ñëw, ma tekki seen jeu marque, dóor seen dënn, ne la góor nga, ki lay teree dugal góor la nu yow. Am na loo xam ne soo ñemee am ëpp ko fit, nga jël ko dem sa yoon. Te loolu moo daan am. Yooyu dama gis ni sax peut-être ñun entraîneurs yi, wala des fois xëy na ñun ñooy bëgg a jàppale joueurs yi aspect psychologique, mais entraîneur bu nekk xam na ne loolu taxul mu gagné match am, parce que ñun technico tactique ngay gagné sa match, di nga liggéey, voilà. Waaw, kon yooyu suñ ko defee rek, c'est juste que pour motiver xale bi gëm ni man su ma laalee ndox mi, ndox mu sedd mi te ñuul, war naa mën a dóor équipe bi. Des fois nag loolu mooy dugal entraîneur ñu koy def, mais à 100 % du pour ñoom. Li ko waral mooy tey ni ñuy solo, li ñuy entraîner, dem ba yaram bi day traduire nekk un peu un masculin. Yaa ngi dégg, nit ñi nag dañuy am ragal jege ñu, parce que ñii ay góor lañ comme ñun. Tey Sénégal dañu nekk benn aspect culture psychologue boo xam ne tey daf ñu manqué te daf ñu dominer, surtout si góor ñi. Suñu gisee jigéen bu équipé wu nii, naan kii góor la, du ma ko doxaan, kii saful jigéen. Mais jigéen du ci colinam, non, non, du ci colinam, jigéen ci leneen la. Ca suñu yaay ñuy dégg xam nañu. Mën nga gis jigéen ju jonge ci solinam ak lépp, mais boo demee biir kër ga am na lu bari loo xam ne matalewu ko. Kon aussi xale yi ñuy indexé di wax noonu, yooyu la ñuy dund. Parce que man aussi damay gis ni nit ki soo koy wax ni lii la doon, dafay fekk nga am ci lu la wóor, lu la leer. Mais taxaw gis nit ki mu solo am benn habillement rek nga ne lii la doon. Parce que tey ancien sportif yëpp soo leen xoolee après seen biir kër ñooy gën a mokk pot que jigéen ñoo ñu doon takk sër chaque jour de. Su ma juumut, am na ñu may dégg nag, xam nañ baax la may wax, parce que man xam naa ci dara. Tey suma copine yi may àndal genn wàll yëpp ñu ngi sëy, yor seen i doom. Ñun dañuy sëy parce que dañu judd ci famille yoo xam ne dañ fi fekk ndey ak baay, màgge si famille bu mag, suñu yaay jur ay 12 bant, 13. Ñun ñu war a ñëw jaar ci yoon boobu, mais mënumaa gëm ni ñun tam waroon nañ mën a bañ loolu. Il faut que ñoom aussi ñiy indiwaat seen xel, di delluwaat seen xalaat. Xale yooyu aussi am na si ñoo xam ne maturité bi dafa des, xamuñu, ñu ngi football, xamuñu ne nii laay doxee, du ma doxee. Parce que tey am na si ñoo xam ne même ci góor ñi am na colin yoo xam ne tey góor ñaa ngi koy def, du pour góor, mais kenn du leen indexé. Mais xëy na ñun jigéen ñi lañ gën a yab nag. Loolu laay wax sax, ñun jigéen ñi ngeen gën a miin, mais ñëw leen, ñu ngi leen di xaar. Structure bu toll ni Dakar Sacré-Cœur, nit ñi di fa jàppante guddeeg bëccëg, ak nombre de personnel yuy dugg, ak cadre technique bi ñu am ñoom, loolu dem ba produire ba mujj bi fes, ñu doog a yëg ni li mosoon na am. Aussi damay wax ni sunu dirigeants yi aussi ñoom nañu Nañuy respecté fu ñuy teg seen tànk, parce que tey structure bu tollu Dakar Sacré-Cœur war mun a am scandale boobu, ñoo ñëpp yëg ko ba pare, ñoom en tant que responsable ci biir structure bi ñu doog ko yëg. Loolu aussi dafay mel ni am na benn manque de responsabilité boo xam ne ñoom ñu ngi koy véhiculer. Kon aussi ñoom ñoo war a prêter attention, parce que man li may wax nii, lii am nii nii sax nekk na loo xam ne bett na monde bi yëpp. Tey ku ñuy wax foo tourné moom ngay dégg, imam yeeg prêtre yeeg ñëpp moom la ñuy wax. Kenn xamatul ndax virus la wala du virus, mais man mënu ma ko woowee virus, parce que nit ki sa culture rek nga war a mën a jàpp. Waaw, am na loo xam ne bu ko nit ki defee na, man damay wax ne maa tey la def rek. Waaw, nit ki moom loo munti doon yow la neex, parce que fekkoo ko sa pap, fekkoo ko sa yaay, nga war ko mun a doon. Vraiment, je suis désolée, loolu yow la neex. Conseil dama koy commencer si parents yi ba pare, parce que loo gis rek am na fu mu jógee, parce que parents yi aussi il faut que ñu am benn attente. Attente bi mooy di gëstu, di bàyyi xel si seen doom yi. Tey doom buy génn dem di entraîner ji, bu ñëwee, bu lendemain buy demati, nga téye ci loxoom dem xool ci lu mu nekk. Defe naa même école yi sax, bu njëkk bi ñun suñu papa yi, soo toogee jànguloo, déedéet, suba doo jàng ba déedéet, mu ne ñaari yoon jàngoo, suba damay ànd ak yow. Mais parents yi ñoo war a am benn rôle de respectif bi, mooy naan vision bu positive. Sama doom mi ngi dem, d'accord, mais mi ngi dem parce que yow yaa ngi tëdd sa kër di sieste di nelaw, wala dem na daf lay libérer ci benn 2 heures de temps, yow bu ko xam ci lu mu nekk. Loolu aussi damay wax ni parents yi am nañ benn faute de responsabilité, parce que tey suñ doon jël seen doom di ànd ak moom di xool, dinañ dem ba xàmmee loo xam ne bokkul seen doom, dinañ ko teel a gis. Loolu tam responsabilité. Léegi beneen bi may wax ni aussi, xale yooyu koy def, lenn la, xaalis moo leen ci dugal. Tey dañu toll monde boo xam ne nit ñi xaalis moo leen gënal lépp. Te defe naa loolu aussi il faut que ñu commencer éduquer suñuy doom, suñuy rakk, suñuy ku ci ak ku mun noonu daal. Àll damay wax xaalis nit a ko defar, nit xaalis defaru ko. Loolu bu ñu demee ba inculquer ko xale, c'est des valeurs humaines yoo xam ne xale su ko amee rek ak loo munti am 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 du la topp ci yeneen. Mais nee naa la xaalis boobu mooy indi mauvaise influence boobu, parce que ñoom dañuy wax sama doom waaye tey kii tekki ne am na ay milliards, mais même bu kooku tekki am ay milliards, mais am na jaar-jaar. Koo gis rek mu toll fi tey, yow mii di wax ni en tant que journaliste, am na jaar-jaar bi fi nga jaar ba toll war a mën a nekk journaliste tey. Aussi xale boobu aussi soo bëggee mu nekk un professionnel, dafa am professionnel lu muy laaj. Kon aussi yow mi en tant que parent war nga xoolaat bu baax sama doom si yan tànk, yan anam laa bëgg muy doxee ba toll fii wala ma fi ma ko doon xaare. Te nag damay wax parents yi du ñëpp ñoo mën a réussir si football. Waaw, sur les 100 %, soo xoolee 5 % ñooy réussir, le reste mënu réussir. Moo tax tout le temps damay wax parents yi fexe leen di imprégner seen doom ñuy jàngi di football yi. Ngeen di marqué absent nu mu tudd accent boobu, jàng football. Bu ñu wax football jàng, nañu wax jàng football. Tey su ma sañoon sax équipe nationale dama koy coacher de. Waaw, ñu si bëri tey bu ñu sañoon damay coacher équipe nationale. Waaw, parce que xam naa lu ñu namm la. Beneen bi gis nañ nit xëy na lu jot dafa jotagul, mais samay projet tey mooy fexe ba ñun en tant que association ancienne association des joueuses nationales et l'internationale du Sénégal bi nga xam ne moom la ñu sos ren, te man mi ma doon présidente bi, kii taxaw noonu sa wet mu nekk présidente organisation. Ñuy ñaan association mu nekk association boo xam dinañ ñëw gunge football féminin ba génnee fi loolu nit ñi bëggutuloon dégg wala di ko waxtaanee. Waaw, association bi tey ñun loolu moo ñu tax a jug ñëw jàppale sunu. Waaw, maanaam du génn fi ne, mais am attitude yu nga xam ne tey xale yi di football xàmmeewuñu ko. Waaw, parce que tey xale yu bëri dañuy football, bëgguñu jàng. Waaw, mu nekk lu ma metti trop. Waaw, association bi ñëw pour génne loolu. Beneen bi wan ne jigéen war na mun a am métier. Waaw, jigéen war na mun a doon leadership, doon ndaanaani ndaanaani ba jiite ay góor, jigéen mën na ko. Association bi defe naa ci loolu la ñu ñëw aussi fekk di pour fekk feccali seeni lim fi nekkee comme présidente section football féminin ci fédération bi. Ñun bu ñu ñëwee rek dañ koy jàppale, dañuy àndandoo liggéeyandoo pour defar football féminin, parce que tey football féminin, yow mii di wax xam nga ni am na lu bëri loo xam ne matandiwul. Waaw, kon nag benn rek doyul. Moo tax Yàlla tey lu mu sàq ci cëru doomu aadama yëpp ñaar la ko def. Comme seeni mi ngi fi muy benn, ñun war nañ mën a ñëw mu nekk ñaar, ñu ànd ak moom liggéey. Loolu rek la ñuy ñaan Yàlla. Et en plus monter ay projets yoo xam ne dañuy def ay journée de sensibilisation ci école yi sur des mariages précoces et des grossesses précoces, parce que tey xale yu jigéen yi ngay gis nii, am na suñu bëri dañuy jël ay ëmb, ci football bi lañ koy jëlee. Waaw, du loo xam ne ñu ngi koy wax, mais ñun xam nañ ci dara. Waaw, ñu ngi si jëlee ëmb yoo xam ne prématuré, ñenn ñi sax duñu xam sax waaw ku leen ëmbal. Loolu aussi ñun war si jug. Beneen bi aussi ñu war a jug comme en tant que association si projet bi, ut ay buntu liggéeykaay pour mun a xool xale yi nga xam ne jànguñu, amuñu niveau bi, ñu utal leen ay liggéey. Waaw, merci. Non, je suis célibataire. Ah non, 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 dafa jotagul rek. Xëy na Yàlla xam nga nag, wax naa la ko léegi, Man de damay wax chaque fois su may taawlo, Yàlla naa taawlo ay seex. Waaw, ay seex ma tudd di ko sang bu tedd bi, samay ñaari seex yëpp. Sëyaguma, mais damay delloo Yàlla la, parce que tey ñun ñëpp ay jigéen lañ, dañu bëgg a sëy am doom, parce que Sénégal tey boo sëyul yow am nga tur bu nekk da nga ko fiy dégg, surtout boo soloo nii nag yow xam nga daal xool ko ki kañ la am jëkkër. Mais ñun ñii dañoo bëgg a sëy. Góor ñi yéen laay waxal, boo leen ñemee rek da ngeen di ñëw, bàyyi leen di ragal. Ñun ñii équipement yi ñu sol du dara, sëy bi mi ngi ci xol bi ak ci bopp bi. Merci.